Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, man la seen mbokk Modou Sabally di continuer si series bu ñu start on di Good Morning Gambia, Time to Wake Up. Foog naa bii mooy nekk part 11. Di continuer nag si luñ doon waxtaanee si luy tubaab yi di ooyee policy failures, mooy doxalini nguur yi nga xam ne jaarut yoon, ba pare mu mujjee di lor askan yi. Te doxalin yooyu, lu ñu waroon a def mooy dimbali askan bi, yokka suñ koom-koom bi. Benn si policy failures yooyu di mbir mi nga xam ne waxtaanoon nañ si, muy mbiri foreign exchange policy bi nga xam ne Central Bank of the Gambia ñoo ko doxal. Ñoom ñoo jóg ne ku dugal sa xaalis si banque si di ay dollar, war koo mun a génnee si dollar, parce que loolu jarut nga jàng économique sax wara luwa. Soo jëlee sa xaalis si dollar, nga ñëw dénk ma ko, soo ñëwee pour jël xaalis boobu si man, war nga ko mën a jëlee si dollar. Waruma taxaw di la forcer ne by force si dalasi laa la ko dellooyee si wécceekaay, muy exchange rate bi nga xam ne at the end of the day yow danga see perta. Central Bank doxalin boobu lañ def ne ku dugal sa xaalis si banque si dollar, soo ko génnee dalasi lañ laa jox. Ma wax nag ne xëj na Central Bank amoon nañ si éene bu rafet bu ñoo def loolu, waaye soo seetee xam-xam bi nga xam ne loolu lañ xam si mbiri economics bi ak foreign exchange money market si, loolu mënut a jur lu baax si askan wi ak si koom-koom bi. Fu mu nekk nii nag, mandarga yi door nañ di feeñ, parce que gis nañ an interview bi nga xam ne Mohamed Jagana di bokk si ñu xam ne ñoom ñooy nekk si Foreign Exchange Bureaus Association génn di wax ne dollar dafa manqué si économie bi. Mbokk yi, lii nag lii lu doy waar la, ba pare lu daw yaram la tam. Central Bank foog naa doxalin bi luñ si nama mooy pour dollar am si réew mi, ba pare njëgi dollar si exchange rate bum yokku ba jéggi dayo. Waaye policy failure bi nag am na fu mu nekk nii, dollar amut, te dollar soo ko waree am sax si biir marché bi, loo ko jëndee weesu na lu banque yi di génnee si seen notice board yi ne noonu lañ ko weccee. So suma laajte bi mooy ana dollar yi? Parce que nit ñi dugal nañ seen dollar yi, munuñ koo génnee, dollar manqué. Kon ana dollar yi nga xam ne loolu la nit ñi deposit seen account si? Kon luñ see mun a njort mooy ne li ma doon wax la, dollar yaa ngi fa, xëy na bank manager si ak treasurer si ñu ngi ko wécceeg ñeneen si black market bi di si am seen profit. Léegi fu mu nekk nii, kan mooy perta? Ñi nga xam ne ñoom ñoo naxa ñaxa am seen dollar denca ko, ñooñu ñooy perta, ak askan bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw gën a sona si, parce que dollar yooyu jula yi ñu ngi ko war a soxla pour dem jëndi ay bagage ñëw jaayaat ko nit ñi. Njëgi bagage yi si réew mi dañoo gën a yokku, te xam nañ ne Gambia already lu fi am mooy double digit inflation. Kon lii lu daw yaram la, lu doy waar la. Economics nag taxu ko jafe noonu pour understand ko. Gis nga lu ñoo waxee price control, loolu la central bank def de facto, parce que soo bëggee forcer ay nit ñu jaayee bagage si njëg boo xam ne jula yi gis nañ ne loolu duñ si mun a am profit, lan mooy xew? Luñ tubaab yi dee ooyee hoarding. Nit ñi dañoo denca seen bagage yi. Bagage bi fu mu nekk nii mooy dollar bi manqué na, njëg bi gën naa yokku ba weesu li nga xam ne loolu la central bank fogoon ne loolu dafa bari woon already. So luy xew si mooy xat-xat bi nekk si réew mi si mbiri koom-koom, inflation bi nga xam ne yokku na ba jéggi dayo. Bu ma cegoon segoon siifar yi nga xam ne central bank seen boppa ñoom ñoo ko def seen website yi, njëgi bagage yi si réew mi, yokkute bu si am di inflation bi, musuta am in the past 20 years. Kon lii policy failure bi nga xam ne lu doy waar la. And I think Gambian technocrats ñu ooyee seen boppa jàngakat di liggéey si nguur gi, war nañoo seet daal ñu gën a jub, parce que ñu ngi advice président bi di président Barrow di ko wax yoo xam ne loolu def ko dafa lor askan bi, lor ko moom si boppam, lor ko sax si politique. Even though moom nag mooy njiit bi, at the end of the day lu fi xew rek dañoo wax ne moom la, waaye ñim óolu tam jox leen place, suñ ko mënutee doxal dañ war a bàyyi seen liggéey bi, delloo place yi, resign. Loolu mooy lu rafet. Beneen policy failure bi ñoo gis mooy yëfi sniper yi nga xam ne xam nañ ne dëgg la, léegi am na nit ñu ko dee jël di ko raxasee seen jën yi wara di ko Toppatooyee ay koŋ ak ay jën yi nga xam ne nit ñi dañ koo lekka, te loolu poison bi see dugga, loraange bu fa nekk kenn mënu koo nata. Keroog nag gis nañ si newspaper si ñu ne am na ay nit yiñ téye, police yi téye nañ leen, ñu ngi leen a yóbbu si kanami luwa, ne ñooñu pono moto yi, tires lañ dee jël pour lakkee ko jën ak ay koŋ ak yu mel noonu. Ma laajte nag nit ki nga xam ne am na xam-xam si area boobu, mu ne ma lii yàgg na fi te gars yi yëg nañ ko, ñuy liggéeyal nguur gi yëg nañ ko. Léegi lañ jóg parce que nit ñaa ngi complain si mbiri Sniper, ñu bugg a jël ay jéego pour nit ñi wax ne ñu ngi def seen liggéey. Policy failure bu nekk foofu nag, boobu failure Docteur Samateh la, parce que bu moo yokka moom salaire am, allowance am di weesu 100,000 si dalasi, fekk nurse yi ñu ngi complain seen salary mutul dara, fekk public health officials ñu ngi liggéey si time pandemic di nga xam ne jamono coronavirus bi, bodofel yi ñoom seen liggéey moo gën a am solo sax docteur yi. Waaye Docteur Samateh bañ naa yokka ñooñu seen salary ak allowances, waaye yokka na docteur yi nga xam ne ñooñu ñooy mbokkam si profession bi ak yeneen liggéeykat. Loolu tam beneen policy failure la, te waxoon naa si bu mu koo def. Docteur Samateh nag, si nguur gi yëpp, moom banxaas bu mu yore moo gën a nasax, moo gën a lor nit ñi. Te fu mu nekk nii, foog naa jot na moom tam mu door di xalaat pour resign, delloo Adama Barrow place am bi, mu war a ut keneen ki nga xam ne mooy mun a liggéey liggéeyin boo xam ne su munutee yokka sax, jëm kanam bu nekkoon si secteur boobu di health sector, du lor nit ñi, du jël ay doxalin yi nga xam ne ay nit dañ seen ñàkk seen bakken, parce que loolu definitely Gambia deserve wuñ ko, Président Barrow tam deserve wut loolu. Man la seen mbokk Modou Sabally si part 11 si series bi, Good Morning Gambia, time to wake up.